Lam yabdu mislul mustawa muhammadi siran wa jaaran fi baraya samadi.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, bu ngeen dégloo bayit yooyu, xool jataay bi, xam ne ñu ngi dëgmal nag bés bu mag, di bésu lislaam, di bés boo xam ne ni kenn ci jàmbaru Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo àndoon moom ci liggéey bi, moom lañ ciy fàttaliku, muy kan? Sëriñ Aliou Touré. Màggalug Seew Touré, mbokk yi, ñu nekk ci wàccaay yi, fas yéene ci yëkkati nag ay kàddu jëm ci 46e édition bi, 46 at ñuy fàttaliku jàmbaaru lislaam jooju. Ren nag ajjuma lay doon, incha Allah, 24 ci weeru janvier catum 2025 ca Seew Touré. Jataay bii nag mu ngi am ci teewaayu Serigne Modou Touré, moom Serigne Aliou Mati Touré, moo fi teewal Serigne Abdourahmane Touré di xalifaam. Waaye it ñu ngi ànd ak Serigne Mor Touré di rakkam mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi ak bokki taalibe yi nag. Kon mbokk yi, dañuy jëbal kaddu gi Serigne Abdou Lahad Touré, mu laltaayal ñu jataay bi. Bu ñu noppee, ña ca topp topp ci, bu ñu daanelee, sëriñ bi tëjal ñu jataay bi. Sëriñ Abdou Lahad, bismillah.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu jot ndigal ci sëriñ Abdourahmane mu yëgle bis bu màgg, bis bu tedd, muy bisu màggal fàttali ko sëriñ Aliou Touré, jàmbaari lislaam ja dooroon ci magi sëriñ bi. Ñu jot ndigal ci sëriñ Muntaxa, xalifa général di Murit, sëriñ Abdourahmane Touré, xalifa sëriñ Aliou Mati Touré, sëriñ Ibrahima Touré, xalifa Cheikh Aliou Touré Barikalla, sëriñ Baye Cheikh, xalifa sëriñ Bakke Touré, sëriñ Bassirou Touré, xalifa sëriñ Cheikh Touré, sëriñ Mor Touré, xalifa sëriñ Dame Touré, sëriñ Mori Touré, xalifa sëriñ Alaaji Omar Touré, sëriñ Bassirou Touré ak mbooleem njabootuk Baye Mor Touré gépp, sëriñ Cheikh Say Touré ak mbooleem njabootuk Baye Mama Samba Touré gépp, sëriñ Bassirou Touré, xalifa sëriñ Dame Touré bu Mbar, sëriñ Kabou Fall, xalifa sëriñ Mor Fall ak mbooleem rakkam yëpp, sëriñ Bara Diouf, xalifa Cheikh Issa Diouf ak mbooleem rakkam yëpp. Ñoo woote bis bu rëy, di ko yëgal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp fële ca Seew Touré. Bis bi nag mi ngi yamook bisub ajjuma le 24 janvier ca Seew Touré. Ñu ngi ko yëgal sëriñ Bara Touré, xalifa sëriñ Mor Fat Touré. Ñu ngi koy yëgal sëriñ Abo Touré, xalifa sëriñ Abdou Karim Touré. Ñu ngi koy yëgal sëriñ Cheikh Fall Gueye, xalifa sëriñ Magey Jama. Ñu ngi koy yëgal sëriñ Abdou Latif Jenn, Daaru Salaam Njenne, ak mbooleem njabootuk sëriñ Mbàkke Jenn gépp. Ñu ngi koy yëgal sëriñ Son yi bu Jenn, xalifa sëriñ Mbàkke Mariam Jenn, ak mbooleem njaboot gi yëpp. Ñu ngi koy yëgal sëriñ Cheikh Jenn, xalifa sëriñ Abdou Latif Jenn, ak mbooleem rakkam yëpp. Ñu ngi koy yëgal sëriñ Ibrahima Sarr, xalifa sëriñ Ibra Sarr Njaañ, ak mbooleem rakkam yëpp. Ñu ngi koy yëgal sëriñ Mourtala Ndoy, xalifa sëriñ Mbàkke Ndoy, ak mbooleem rakkam yëpp. Ñu ngi koy yëgal sëriñ Souley Gay Sajji, xalifa sëriñ Fallou Gay, ak mbooleem rakkam yëpp. Ñu ngi koy yëgal sëriñ Issa Diouf, Daaru Salaam Kër Ma Diop Séeréel. Ñu ngi koy yëgal waa mbaarum sëriñ Fallu muy sew ceeneen, njiit la sëriñ Guddi Konte. Ñu ngi koy yëgal daayira Touba, ci njiit la sëriñ Ousmane Fall. Ñu ngi koy yëgal daayira Sew Touré, ci njiit la sëriñ Badda Touré. Ñu ngi koy yëgal daayira Mbacke, ci njiit la sëriñ Omar Thiam. Ñu ngi koy yëgal daayira Pire, ci njiit la sëriñ Mor Koddu Ndoy. Ñu ngi koy yëgal daayira Tayba Mbay, ci njiit la sëriñ Madiop Diop. Ñu ngi koy yëgal daayira Ndakaaru, ci njiit la sëriñ Mbacke Ngom. Ñu ngi koy yëgal daayira Kaolack. Ñu ngi koy yëgal daayira Njëmsil Sesen, ci njiit la sëriñ Ousmane Fall Njëmsil. Ñu ngi koy yëgal daayira Kaolack, ci njiit la sëriñ Pape Thiam. Ñu ngi koy yëgal daayira Gosaas, ci njiit la sëriñ Modou Ndiaye. Ñu ngi koy yëgal waa kër Abdou Jong, ci njiit la sëriñ Assane Jong. Ñu ngi koy yëgal daayira, ñu ngi koy yëgal Daayira Espagne ca njiit la Serigne Baddo Sarr. Ñi ngi koy yëgal daayira Italie ca njiit la Serigne Maam Góor Ndiaye. Ñi ngi koy yëgal daayira Brésil ca njiit la Serigne Maam Góor Samb. Programme ba nag nii lay tëdde. Suñ xëyee des na fa amal njàngum alxuraan ba benn waxtu, ba benn waxtu ñu bernde, incha allahu rabbi. Programme ba nag njàngum alxuraan ma nii lay tëdde. Ko koy jiite mooy Serigne Tedd Sourang, mooy jiite njàngum alxuraan ma, ànd ko ak Serigne Modou Bousso Ndiaye ak Serigne Modou Ka alxuraan. Bu noppee ñu berndeel gan ña, wéyale programme ba ci xasida. Guddi ga nag day fanaan. Serigne Ibra Samb moo koy jàng. Serigne baa ngi koy fàttali ñëpp, di ci woo mbokki jullit yëpp, incha allahu rabbi. Xam naa nag dañuy wéyal programme bi, jox Serigne Moussa Thiam, suñ paree mu jox Serigne Laye Gueye. Bis bi nag mi ngi yem ak bisub ajjuma le 24 janvier fële ca Sew Touré, incha allahu rabbi. Suñ paree jox sëriñ bi mu ñaanal mbooloo mi. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barke Seex Aliou. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee kàddu yi xam ni ndigal moo bàyyi ko fa mu daan bàyyi ko ci Cheikh Abdourahmane Touré mi fi nekkal Cheikh Aliou Mati borom seew, di kàdduy màggal ak ñaanal Cheikh Aliou Mati ak mbokki taalibe yi ñu àndaloon liggéey Sëñ Tuubaa bi yëpp rek. 24 fan ci weeru janvier bii di ñëw, incha allahu rabbi, ca Seew Touré. Kon ñu fas yéene di soññ suñu bopp, di leen soññi ñi nga xamante ni bi sañ leen leen a soññi. Kaddu yi ñuy waxee nag ci kaddu yi suñu jëwriñ la, Seydina Omar Thiam. Yàlla daa dogal moo waroon a teew fii, waaye ak jotati moo tax ñu teewal ko fii. Kon ñi ngi leen di soññ bu baax, rawatina yéen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk liggéey Cheikh Aliou Touré bii ca Mbàkke Bawol, di daayira Matlabul Fawzayni boo xamante ni bii at yi yëpp ñooy taxawee màggal gi. Kon nan jàpp ni màggal gi nuñ ko jàppe woon rek, nan ko gën a jàppe bu baax a baax ba am ci gën ci am ngërëmu sëriñ bi. Ngërëmu sëriñ bi rek lañ ciy sàkku. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ képp ko ñu bokkal daayira bi, di ci soññ dëkkandoo yi yëpp. Kenn ku nekk na nga ci daan jàppe, ñu ngi la ciy soññe bu baax, te xam ne lépp rek liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni bi moom lañ bokk moom la. Ñi ngi leen di soññi, di leen jaajëfal bu baax, di ci soññi képp koo xamante ni bii rek bokk nañoo ak yow tund Mbàkke wi, bokk ak yow askan wi nga xamante ni bii moom lañ bokk, di suñu askanu Maam Modou Thiam. Ndakaaru ak Kaolack ak Njaaréem ak fépp rek, ñu ngi leen di soññi ci bis bi nga xamante ni bi mooy bisu Cheikh Aliou Mati borom seew, àjjuma le 24 janvier, incha allahu rabbi, ca Seew Touré. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di yëgle bis boo nga xamante ni moo di bisu sunu maam Serigne Aliou Touré ca Seew Touré. Nun nag ñu ngi wax ci njiitul daayira sëti Serigne Aliou Touré, ki ko jiite di Baye Cheikh Touré, mag ci sët yi, jiitu ci sët yi. Ñu ngi soññee mboolem ku bokk ci sëti Sëñ Aliou yi ci li nga xam ni moom nga warloo ak daayira bi. Ñu ngi la ciy soññ ndax bis bi agsi na ba noppi, ndax buñ nee janvier daanaka agsi na, fan yu néew ci des. Kon képp koo xam ne bokk nga ci daayira sëti Sëñ Aliou yi, ñu lay soññi ci li la war ci suñu diggante ak daayira bi, di ci jiite suñu bopp ci soññee bi, di soññi mboolem taalib bi yépp, di ñaan suñu borom Yàlla fekke leen ko ci jàmm ak salaam, ñu jàll ko ci jàmm ak salaam. Di ci sant ñi nga xam ne moo ñoo nekk ci sunu kanam, li ko tàmbalee ci Baye Cheikh Touré ak Serigne Abdou ba ci Serigne Mor ba ci Serigne Baye Cheikh, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, te ñaan sunu borom Yàlla fekk leen bis bi ci jàmm ak salaam, ñu romb ko ci jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum waa daayira Cheikh Aliou Touré, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal suñu xalifa bi, Yàlla yàggal ko fi lool te wér. Di wax Cheikh Aliou Touré, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Ah, ndigal jóg na de, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekk ko te dal ko. Maa ngi jiital sama nuyoo ci soxna Mati Caam, soxna Mati Caam sunu yaay. Maa ngi jiital nuyoo bi ci moom, di ko soññ màggalu seew gi le 24 janvier. Maa ngi ciy jiital sunu yaay Mati Caam, di ci teg suñu jëwriñ Anta Caam, soxna Anta Caam, di ci teg soxna Njoona Mbow ak ay rakkam, di ci woo soxna Njola Jong ak ay rakkam, soxna Busa Maalik Caam ak ay rakkam, soxna Ndey Farma Biye. Di soññ ñi xale yi topp sama ginnaaw yëpp.
Ci soññ sama bopp bu baax a baax, comme nañ ko daan defe rek ca waañ wa. Ndigal jóg na, nañu toppaat ci ginnaaw sëñ bi rek di déglu ndigal. Ñun moom ñoo ngi déglu ndigal rek, lu ñu sëñ bi sant ñu suba ba ngoon rek moom la ñuy xaar, moom la ñuy déglu. Comme nañ ko daan nekk rek, ñu ngi koy ñaan Yàlla fekke kook tal ko. Maa ngi soññ xale yépp daal comme ni ma leen daan soññee rek. Njoor na dafa mënta ñëw na, waaye moo daan yor kàddu gi, waaye maa ngi soññ ñëpp rek, ñu ñaan Yàlla fekk ko tal ko.
Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, ñu ngi siyaare sëriñ bi, sëñ Modou, ñu ngi siyaare sëriñ bi di ko teg ci sa loxo, di sant bu baax ci jataay bi, tey ñaan suñu borom Yàlla na Yàlla àggale ci màggal gi, ndax Cheikh Aliou Touré lu ko waaye defal rek te sëriñ bi tax, loola war na, ndax moom léppam ci sëriñ bi rek la jeex. Ñu ngi gërëm taalibe yi, di gërëm sëti sëriñ bi teew. Ci wàllu góor ñi, mën nañoo tàmbalee cant gi ci sëñ Cheikh Jenn mi, wàllu jigéen ñi ñu tàmbalee ko ci soxna Bintu Touré. Mais bu ko defee rek mu ëmb li ci des lépp. Ñu ngi leen di sant bu baax nag. Ci wàllu taalibe yi, ñu sant cant gi ñu tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xay moom mooy moo mag ci jataay bi. Sëriñ bi sant na leen bu baax nag. Ñu ngi ñaan Yàlla defal nu lu kowe sunu jort ci liñ bëgg. Màggal ga it, buñ ci Yàlla yóbboo ci jàmm, noonu ñu ko waxee rek, jaamu Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasida, sikuru laa rek lañ fay def. Lépp loo Touba di bañ it, seew da koy bañ, ndax seew ab dog la ci biir Touba, maanaam kër la ci biir Touba. Lu ñuy tere fii rek dañ ko fay tere. Kon nag na fa ñëpp ñëw ak jub. Noo ngi ñaan it suñu borom liggéey ba ca seew sotti balaa màggal ga, ban man koo booleeg màggal gi, yéwénal ko, teg ko ci loxob sëriñ bi. Yàlla nañ ko suñu borom defal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Kon nag mbokk yi, woote baa ngoog di màggal gu ñuy fàttalikoo Sëriñ Aliou Mati Touré ca Sew Touré. Ajuma lay doon, 24 ci weeru janvier. Kon ñu di ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Jërë ngeen jëf.
Kawnu nabi al muntaxa Muhammad xayral wara al muxtaar xinda samad.